Tàllal ñu loxo ba ñu tegoon sax ay commission yu baree baree bare biir palais présidentiel, ci pétrole, ci gaz, ci dund bu cher, ci loyer aussi. Le collectif Ñoo Lank joué rôle bu am solo boobu. Ba ñu gisoon ci jamono yooyu courant bi sax non seulement dafa stable, waaye sénégalais yi yëguñu ko woon comme nii ñu koy yëg, wala sénégalais yi yëguñu ko woon comme yëg bi nga xamante ni taxoon na sénégalais yi jóg. Le collectif Ñoo Lank nag bu joué rôle boobu tey, nga xamante ni juddoom ci courant la doon. Régime bii fi weesu, ñun ñu am nu ci doxalee ñoom. Bu ñu ñëwee ba tey en 2025 ak un nouveau régime boo xamante ni lépp lu ñu daan def ñoom ñoo ci daan jiitu jiitu, fépp fu ñu daan nekk ñoom dañu fa daan fekk. Damaa yaakaar ni waxtaan bi dafa war a gën a yomb te dafa war a gën a jaar yoon. Et puis mënuñu wax dëgg Yàlla xeex lii jamonoy régime bi mu mënti doon, beneen régime ñëw loolu di am te duñ ko xeex. Bu boobaa ñu ragal ñu, bu boobaa askan bi ragal. Bu ngeen seetloo nag suñu démarche, ñun le collectif Ñoo Lank, depuis un certain temps yëngatuwuñu, waxuñu ci dara, parce que temps de grâce aussi dafa am. Temps de grâce, ku xam nguur nu muy doxee war nga xam ni nguur mënta accéder au pouvoir rek def, waaye nguur nag mën na accéder au pouvoir nekk ci ay yitte. Yitte yooyu mënta ëpp à un an 8 mois wala à un an 8 mois presque yitte bu ëpp électricité ci biir Sénégal. Parce que tey l'association des boutiquiers détaillants, ku leen gën a jege askan wi amul, parce que ku ci nekk ci ñun consommateur nga. Il faut ñu rappeler loolu. Vous les journalistes, courant bi da leen a laal, policier bi courant bi cher bi da koo laal, jaaykatu gerte jaaf bi courant bu cher bi da koo laal, képp kuy citoyen consommateur nga, même les ministres, même ñi nga xamante ni tey ñooy ay DG, même ñi nga xamante ni tey ñooy chauffeurs yi, képp kuy sénégalais courant bi laal na la tey. Courant boobu nag bu la laalee, bu boutique yi nga xamante ni ñoo yor wàllum dundu yi ne buñ ci bu seeree ci ñoom day répercuté wu ci li ñuy jaay. Waxuma la boutique yi, mais les boulangers aussi. Kon courant lu am solo la, parce que non seulement courant bu yàqoo, bu ñu xoolee dund bi dana gën a yokku, waaye lu mel ni mburu day gën a yokku, parce que c'est évident, parce que courant moom moo koy defar. Élément bu amee solo noonu nag, bu ci tolloo ñu gis askan tey suñu jóg, des milliers de Sénégalais interpellé ñu. Bi ñu jugee, juguñu rek dal ci état, dañoo jug def ay jéego pacifisme, parce que ku ñu xam xam ni ci pacifisme la ñuy dox et que mouvement citoyen digne de ce nom, ñun noonu lañ bëgg a doxee. Mooy lan? Dañoo bind le ministre de l'énergie ne ko: ah, ñun kat gis nañu ni am na loo xamante ni ma nga daan xew, te yow bi nga toogee da nga ne woon courant bi dinañ ko wàññi ba nangam ci franc CFA ci kilowatt. Wàññeeku woowu dafa tourné wu doon yokkute. Pour wax ak moom. Waaye dañoo bind Sénélec aussi, le directeur bu Sénélec dañ ko bind pour wax la suñu ay démarches. Avant bind boobu aussi, dañuy fàttali Sénégal ne ñun la collectif Ñoo Lank du rek Sénélec ak ministre de l'énergie lañ toog bind ko. Bi dëkk bi di jaxasoo ci yenn jaxasoo yu bëri, dañoo bind le premier ministre qui faisait partie du collectif Ñoo Lank et qui l'avait dit publiquement. Les vidéos sont là. Depuis presque 4 à 5 mois, le premier ministre, wax dëgg Yàlla, ne nous a pas reçu. Suñu ay démarches la ñuy wax, bëgguñu ñu xëy rek ñu gis ñu ñu nekk ci mbedd mi wala ñu gis ñu ñuy wax ñu ne ñu ñii ne. Démarche bu ñu war a def rek ci responsabilité, démarche bu ñu war a def ci fulla, ci fayda, def nañ ko pacifiquement ba pare. Bind nañ le premier ministre, il nous a pas reçu. On a écrit le président de la République, encore il nous a pas reçu. Ci ñoo xamante ni buñ daan woote marche ñoom ñoo fay njëkk. On a écrit aussi le président de l'Assemblée nationale qui nous a reçu aussi. Wax dëgg Yàlla, ñu waxtaan ak moom ca la ñu war a waxtaan ak moom. Mais pour rappel, lii may wax yëpp ay fait la yoo xamante ni dañ koy rappeler, wane ni juguñu rek pour ñëw nii di wax, dafa am fu ñu jaar. Bind nañ le ministre de l'énergie, waaye bind nañ aussi directeur bu Senelec. Bind yooyu nag ñu leen bind dafa am loo xamante ni da ko wënd. Li ko wënd mooy actuellement Sénégal, ku ne courant bi diisul ci yow, da ngaa xamul lu xew. Les Sénégalais en souffrent, courant bi cher na, métti na. Et puis mu am benn discorde boo xamante ni bind yooyu ñu leen bind dañ leen a bëgg a déglu ñu leeral, parce que bu ñu demee ba Senelec wax, PCA bu Senelec wax, waaye CRSE aussi wax, waaye seen wax méngoowul ci ñoo xamante ni ay élément état la. Loolu yoon la ñu mën a toog leeral askan bi lan moo xew biir Senelec. Am na dette boo xamante ni nee nañ Senelec état bi doog koo yoreel. Li ñuy bañ aussi, dañ ne alerter, artu moo gën atte, artu moo gën atte. Du ñu fi toog suñu responsabilité doon li ñu war a def, ñu war ko def, defuñu ko. Comme ñun député yi ñu am, comme ñun suñu ay représentants actuellement au niveau de l'hémicycle, ay suñu ay représentants, les politiques de l'opposition et du pouvoir, la quasi-totalité ñu ci ëpp tooguñu di wax soxlaay askan bi. Gisoo ko ci wax dund bu cher, Bu jóg ci wax électricité bi mu nekkee ba tey, ñi waroon a jiitu tey wax mooy ñu nekk hémicycle, parce que tey askan moom moo leen fa teg. Hémicycle boobu, la quasi-totalité des politiques, lu ñuy def, nan la ñuy def ba tëj politicien bi, naka la ñuy def ba dugal benn dossier politicien bi, ñu tëj ko, jàpp ko, tëj ko. Dañuy gis sax ñu koy wax ak xeer, dañuy gis ñu wax ak bañante les politiques. Te pendant ce temps école mi ngi war a tëjji suba. Est-ce que gis nga benn way politique bu wax ci ndox yi nga xamante ni dafa nangu école yi nekk Sénégal yu ci bëri ndox yi nangu ko? Gisu ko politicien bu ko wax. Lan la ñuy wax? Des dérives sur les réseaux sociaux. Ñu gis ay directeurs yu taxaw au lieu ñu wax lan mooy yittey askan, lan mooy problème mu courant bi nga xamante ni bu laalee poosu Sénégalais yi, Sénégalais yi la laal. Mu toog naan damaa am yéene jëli président bi fi nekkoon, bu ñëwee dama koy tëj, waaye non, su ma ko tëjee sax chambre 48 laa koy yóbbu pour sama xol set. Mais c'est extraordinaire ci koo xamante ni dañ la fal. Les priorités ñi ngi ailleurs. Actuellement les Sénégalais ci loolu ñuy souffrir, kenn xamul nu mu toll. Dañuy wax courant bi, mais dugal ci hôpitaux yi. Dañuy wax courant bi, mais dugal la quasi totalité ci Sénégalais yi ci biir ndox yu vert la ñuy dund. Pendant ce temps ces politiques yi ñu fi tegoon tey, ñu gëmloo woon ñu ni ba ñun ñi ñëpp ñu engagé ci woon, ñun ñëpp ku ñu xam-xam leen. Loolu nag bu amee, ñun lañ doon def, dañ ko daan def. Mënuñoo bañ dara ci jamonoy Macky Sall di ko nangu ci jamonoy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu pacifique lañ nag, ñu bëgg jàmm. Marche kenn bëggu ko, marche kenn bëgg ko. Gannaaw ba Senelec génnee wax, CRSE daan ne courant bi cher, courant bi yokkute amu ci. Mais Sénégalais yiy dund courant bi, ñoom xam nañ ni courant bi yokku na. Yow bu dee da nga def communiqué te Sénégalais yi koy dund tey, bu nit jëndaat 5000 francs danaan am 52 kilowatts. Tey ku jënd 5000 francs, presque 30 et quelques kilowatts ngay am. Li nga daan jënd mën koo utiliser ci même ay say ay machine ci 2 à 3 jours, doo ko utiliser ci journée. Tey ñu ne ñu courant bi yokku. Pendant ce temps dérive am ñoom ci ñoom état bi, PCA bu Senelec taxaw daan ne courant bi yokku na, cher na. Mais loolu ban problème la am ci ñoom seen biir ci état bi? Ne leeral askan wi. Bu dee problème dafa am, ñu teel ñoo leeral balaa ya demoon di ñëwaat, parce que ñun duñ fi toog di xaar ay délestage di ñu sonal. Loolu nag tax na ñu ne gëm nañ ni marche fajul lépp, parce que le collectif Ñoo Lank, ku ko xam xam ko ci ay manifestation yu intensif yoo xamante ni taxawaloon na ko, ay milliers de personnes di ko ci wuy si, mu defoon ko constamment. Mais bi mu demee ba xam ni indi solution dafa jot, daan indi solution, di indi ay proposition, loolu daan jur ay résultats. Mais bu ñu demee nag ba gisatuñu loolu, ñun li ñu am rek mooy wàcc ci mbedd mi pacifiquement. Ba tax na ñu ngi jox Sénégalais li ñu bind le ministre de l'énergie, bind ko le directeur du Sénélec. Ñuy rafetlu aussi ministère de l'énergie woo nañu démb ci ngoon, wax ñu ni ubbi na ay buntam pour ñun ñu daje ak moom àjjuma ak jàmm, incha Allahu rabbi. Li àjjuma 16h, li ñu gënal moom le ministère bu de l'énergie à travers le directeur de l'électricité woo nañu pour ñu toog. Ñun li ñu gënal, bu ñu toogee ci table régler problème bi moo ñu gënal, parce que marché kenn bëgg ko. Mais nag bu ñu demee ba xamuñu problème bi fan la féete, Senelec mi ngi naan kii yoroon na kii, Senelec nee na kii moo ko yor, CRSE nee na kii moo ko yor. Sénégalais bi moom ci pendant ce temps mi ngi souffrir ci dund ci tàngaay bii nii, te ñëpp amuñu wéy ba yeewu sax guddi di jënd, qu'on se dise la vérité. Donc moi je pense que loolu bu amee, ñun li ñuy def rek dinañ rafetlu nag le ministère de l'énergie li mu def. Dañ ko wuy ji toog déglu, dinañ ko wuy ji toog déglu ko, parce que ñun ku ñu mës a wuy woo, dañ lay wuy toog déglu la par respect. Bu problème bi mën a réglé woo foofu moo ñu gënal. Mais aussi dinañ annoncer aussi une grande manifestation nationale le 17 octobre bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Lépp luñ ci war a def dinañ leen ko communiquer, incha Allahu rabbi, pour wàcc pour wax ak Sénégalais que lii di xew, buñ ko ba buñ ko xoolaatu, bu ñu alerté wul état bi, parce que état day toll boo xamante ni day baax ñu koy fàttali. Ñoom ñii fi toog ñoo ñu ko daan wax, ñu ko daan ànd ak ñoom. Ci marché courant bii ñoo daan toog suñu wet, ñu ko daan ànd ak ñoom. Ci marché dund bu seer bii, ñoom ñii fi toog ñoo ñu ko daan wax, ñu ko daan ànd ak ñoom. Kon bu ñu ñëwee ba yegg si fii, ngalawaay ku la bëggal lu baax moo la naan bu ñu yeggee fii du baax ci yow. Dañoo bëgg mu gën a baax. Il faut ñu xam loolu, il faut ñu arrêté ku wax dëgg dëgg. Yow ba nga daan wax jamonoy régime bii weesu, ku la ko wax actuellement nga ne noo dafa bëgg poste, dafa soxor, dafa bon, wala toog bi ñu tooñ moo ko neexul. Te yow balaa ngaa toog, ñi la gënoon a jàppale mooy ñii toog tey, nga wax ko publiquement. Donc je pense que ñun suñu ay activité tey loolu foofu la ñu toll. Courant bii nekk ci Sénégal, service yi ko yor déggoowuñ, parce que c'est à travers leur communiqué. PCA bu waxee lii, CRSE bi nga xam moom mooy réguler courant bi wax lii, ñeneen ñi wax lee. Kon je pense que loolu artu la ñuy julal, sinon ci délestage la ñuy mujj. Sutelec aussi bi nga xamante ni moom moo bokk biir Senelec, doon bànqaas bu am doole ci biir Senelec.
Senelec demandé nañu ñu recevoir leen, danañ leen recevoir, déglu leen. Képp koo xamante ni incha Allah aussi war nañ la recevoir, dañu woo wax toog yow les centrales syndicats, parce que nañ daan def rek ñun bu ñu waree jóg di def dañ koy teg ci yoon. Lépp luy centrale syndicat, lépp luy association de consommateurs, képp kuy sénégalais consommateur, parce que tous les sénégalais sont des consommateurs, même les gens de l'État dañ leen di woo ci lii, parce que lii buñ ko bàyyee nii tey jàpp ma ni ñu nekk état bi yàkkamti nañ askan wi di am problème mu courant, parce que buñ ko amee ñoom ñoo ko am. Ñun daal en grosso modo loolu lañ bëggoon résumé di wax ni sénégalais yi yabal nañ ñu, yónnee nañ ñu seen i facture, yónnee nañ seen ay cri de cœur pendant tout benn temps boo xamante ni ñun bi ñu toogee li ñu njëkk a def mooy dem ci autorité compétent bi nga xam ne moo yor loolu, bind ko pour toog ak moom, waxtaan ak moom. Waaye bi ñu accéléré di ñu ko wax boobu ba tey nag ñu jug pour daal di passer à l'action. Passer à l'action bi nag le 17 la wax nañ ko, waaye ñoom ñi ñuy woo ñoom état bi bu dee dañoo toog ak ñoom solution am, dañoo bëgg a wax ni loolu moo ñu gënal. En grosso modo daal, pour résumer, moi je pense que en wolof loolu moo doonoon li nga xamante ni moom mooy suñu woote bi. Encore une fois, le collectif Ñoo Lank mi ngi sant Sénégalais yépp ci confiance bi ñu nga xamante ni jagleel nañ ñu ko ba di ñu indi seen i problème, di ñu wax seen i problème. Ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla aussi problème bi balaa semaine bee jeex sax Yàlla réglé wu, parce que ñun lu réglé wu rek lañ bëgg, bëgguñu coow, bëgguñu leneen. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Mourtala Seck, coordonnateur du collectif Ñoo Lank. Mourtala Seck, coordonnateur du collectif Ñoo Lank. C'est bon.
Mais indaale ma sama micro, dégg nga, damay fay après.
Et puis li ñu ci bëggoon a sànniwaat rek mooy ci moment, parce que xel day fàtt, moment bi nga xamante ni ñi ngi ne ñi ngi am production de pétrole ak gaz, loolu ñun jàppoon nañ ni moment boobu courant dafa war a gën a yomb, mais ci moment bi ñuy wax pétrole ak gaz ci la courant nar a gën a seer Sénégal. Loolu point la boo xamante ni aussi interpellation lañ ko def ci état bi. Jërë ngeen jëf, c'est bon, merci beaucoup.
Merci.